نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk internet yi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñu ñëwaat ci ku ñu miin, ci suñu yaay ji nga xamante ni nag, macha Allah, réew mi xam nañ ko, internet bi xam nañ ko, télé yi xam nañ ko bu baax, maman Cheikhna Sadbou, borom 17 trondooy, bientôt 19. Moom nag la ñu seet tey ngir.
Yaa ngi tëb benn bi de, xam naa da nga koo miinagu.
17 la wala 19 wala 10 wala 20?
18 bay waaj a 19.
Ba waaj 19.
Ah waaw.
Mais bu eggee fee dañuy baare.
Waaw, damay maye bu nekkee 20. Jigéen ma maye, góor ma maye. Sama yoon nekku ci.
Macha Allah, te yow la ñu seet si waxtaan nag. Xam nga nag réew mi dafa yëngu nag ak politique bi, lépp loo ñu ci mosaan a wax nag, macha Allah, dañ koy gis ba ci wàllu accident yi bi ngay wax, bi ñu lay fekk fële sa beneen kër gi nga ñuy wax naan accident yi dina gën a bëri, teguñ si 2 weer mu tegaloo. Macha Allah, très ñu war a waxtaane nag pomade yi, dinañ ci wax seet gi tamit, ñëpp xam ko. Waaye wolof danaan nag ragal ragal féete day xaje wërsëg. Nag moom man moom féete naa si yow, xaw ma nag sama cameraman bi moom bu ragalee man ragaluma, ma yaay sama yaay. Waaw, tey dañu balaa ñuy sori dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog bokk internet Sans Limites.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay yéen Sans Limites. Yéen man maay seen yaay, dara du ko dindi. Képp ku ngeen mënti demit dañ leen ko yàllax wala mu forcé leen boppam.
Dëgg la.
Waaye yéen man ngeen bëgg, man yéen laa bëgg.
Dëgg la.
Sans Limite xam na ni man jigadiw ma ko, te moom it jigadiw ma. Ba moo tax ngeen yaayoo ma. May leeral nag, fayuma leen dërëm, jënduma leen, mayuma leen lenn lu leen nit mën sa defal. Contraire, man maa leen di sonal. Pour muy leer, bala ñu naan dama leen a fay xaalis. Ndax jamono ji moom léegi sama classe gi dañ fee bëri ba ku jubóog nit ki sax ñun da koo jënd. Jënduma leen, ndax kenn mënta jënd nit ak i noppam. Te macha Allah, yéen da ngeen am dignité, am valeur, am personnalité. Car macha Allah, li may ñaan kay mooy sama wax jama waxoon rek ci début de l'année bi. At mu bees, télé yu bees yu mag a mag ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Yu mag a mag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, kenn ku ci nekk ma fekk ko fa mu toog, ni ko jàpp loxo, ni ko asalaamaaleykum. Di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq. Maa ngi nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di jiital ci nuyoo bi sama yaay Faal, yàlla na Yàlla guddal fanam. Di ñaanal sam papa fa mu tëdd, yàlla na ko dàqal fi mu jóge. Maa ngi ñaanal ñi ci lalu hôpital yi, yàlla na leen Yàlla yëkkati. Ñi ci kaso yi, yàlla na leen Yàlla génne. Ñi seeni poos amul dara, yàlla na Yàlla def ci seen poos dara te ñu muurloo ko. Maa ngi ziyaare sama wasila Cheikh na Cheikh Iya Aydara, yàlla na Yàlla yokk leeram ca àjjana. Di ñaanal njabootam gi mu fi bàyyi, yàlla na Yàlla teg ci seen, yàlla na Yàlla teg loxo ci ñoom. Di ñaanal képp ku bokk ci ahlu bayti rasul rek, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Naan leen asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, macha Allah. Du ñàkk nag dañuy daal di ubbi waxtaan bi ci wàllu seet, donte sax nag wax waxaat du bëri, wax leeral la, ndax réew mi nag xame nañ la seet, te seetkat yi mbubboon yi dañoo mën seet dafa bari te mënuñu. Lan ngay baaxee jaam Yàlla ci wàllu seet? Sinon lan nga si dolli rek, waaw, nga cof ci rek ci wàllu seet bi.
Fii ku fi mënul seet, ku nekk dinañ la yóbbu vaar. Ndax benn seet da nga koo war a mën. Ndax sarax kenn du ko créer. Fii koo fi gis muy changé sarax rek, dafa créer saraxam. Ndax seet dëgg boo ko mënee, petaaw yi wala ndox mi wala carte gi wala seetu bi, da nga koy tiim pour la forme. Li lay wax da lay wax fii.
Lay dee.
Nga koy wax nit ki. Te bu xasee ba wax du waxaat. Du wax di changé, moom mooy birima ba ca benn baat ba. Bu xasee ba wax pare na, exécuté na la mu wax. Day jàll ci leneen. Bu ko defee nag, yow bu fekkee mënoo seet, nga toog ni da ngay seet, sa sutura day xaaweeku. Ndax da ngay wax jékki-jékki ni la ma waxoon bàyyi naa ko. Léegi lii la. Te liy wax fii, ku xam seet dëgg, nga yor baatin dëgg, nga xam ni seet bokkut ak foo. Ndax yaa ngi may dégg?
Naa lay dégg.
Seet dëgg ku ko mën, pettaaw wala carte wala ndox wala seetu wala suuf wala loo mënti seetee, day doon ci yow comme pour la forme rek, looy tiim nii di ko jëmmalee sa bopp. Waaye li lay wax fii la lay wax. Te ki lay wax moom nee naa la mooy birima ma ca benn baat ba, bu waxee dootu ci dellu gannaaw. Bu waxee ren, bala moo waxati déwén, te saa yu waxee ñu teg ci. Man maay seul seetkat 12 ans de carrière sans VAR.
Sans VAR.
Parce que damay wax la ma xam ak lañ ma wax loo. Di wax la ma Yàlla woon. Te man lenn am na, su ma gisee dara wala ñu wax ma dara, bala ma koo génne, dama koy xool, xoolaat ko, xool ko, xoolaat ko ba xam ne su ma ko génnee du ma am gàcc. Man topp ma buzz. Man topp ma micro, topp ma caméra. Parce que comme ni ma koy waxee, su visibilité doon doy, dootuma tootakat ci internet, maa may toog ci télé. Ndax Yàlla teral na ma. Teraanga Yàlla peesewul nga toog ci sa kër. Soxla boo am faj ko. Di lekk di naan jàmm bu la yaakaar bu ñëwee. Bu dee yaakaaru junni sax, doo tas yaakaaram. Ndax yaa ngi may dégg? Doo dugg ci loo xamul, doo dugg ci loo mënul. Doo wax loo xamul, doo wax loo mënul. Fa ngay dem da nga koy xool, la ngay wax da nga koy xool. Soo sa njaboot, ndax vaar dafa metti. Loolu moo tax seetkat bala ngaa teg sa layu ni da ngay seet. Bu la ci xaalis dugal, na fekk nga am baatin ba. Baatin ak bëti neen bokkul.
Ouzin, man damaa téye lu wóor.
Macha Allah.
Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Damaa téye lu wóor. Xam nga tax ma téye lu wóor? En dehors de xam-xam. Damaa am ñaanu yaay, am ñaanu baay, am ngërëmal sëriñ, am ñaanu sëriñ. Déggoo ma?
Macha Allah. Dégg naa la.
Baatin bi door a ñëw. Ma donn ci ay maam. Jànguma ko. Abbu ma ko. Demuma rek ci seetkat di ko fréquenté, jékki-jékki sàccum seetam lay sama layu. Non, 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 non. Affaire bi fii la. Boo gisee ku ñëw, ma faw ak yow, ree ak yow. Nit dafa war a mën a am problème am, am soxlaam, mu ñëw, bala nga koy seetal, bala nga koy ñaanal, mu fàtte problème am te ni nga koy accueillir. Seetkat warta ragallu. Seetkat warta salte. Seetkat warta tilim. Seetkat warta ñàkk personnalité. Seetkat warta ñàkk dignité. Seetkat warul fu mu bëgg a waxee rek wax. Dama ko à chaque fois, te seetkat dafa war a am sutura. Dama naan seetkat ak médecin ñoo yam. Kuy faj ay malade, di faj góor, di faj jigéen, di faj mag, di faj ndaw, di faj kilifa, di faj ku suufee, da nga war a am bàmmeelu biir. Àdduna bi ni mu toll noonu la say poche war a toll. Te poche bu nekk dafa war a am kànnaar. Ku ñëw ak soxlaam nga dugal ko ca, tëj ko, lijjanti ko ko bam ni cooy, te too toog fenn di ko damoo. Ku nekk ñi nga defar ci réew mi boo leen doon wax, wala ñi nga defal ci réew mi boo leen doon wax, kon àdduna tukki. Te waxkat nag suñ ko dawee day noppi, te bu noppee dafay rafle.
Day rafle.
Ndax dégg nga ma? Seet daal sama yëf la, maa ko moom, nañ ma ko bàyyee.
Dégg naa.
Man mii sëtu Amet ak Souleymane, xat sëtu Mundaara ak ay sëtu Mundaara, sëtu Mbaafaan. Man mi sama maam daan takk xare tey ma xab deretu góor wala góor xat sama deret. Ah.
Samp xeet.
Laa ilaaha illa, samp xeej, wax luy xew déwén. Ku ko dindi mu dagg sa bopp.
Dagg sa bopp.
Man maa moom seet, nañ ma ko bàyyee. Waaw.
Saltige bu mag bi mi ngi noonu, borom 19 turandoo yi, bientôt 20. Bu nekkee 20 nag dañu koy baare. Turandoo yi nag li ko waral mooy ñi nga xamante ni dañoo amoon ay jafe-jafe doom, sëy ay 10 ans, ñi ay 20 ans, am ay jafe-jafe doom, Yàlla dogal mu ñaanal leen ba seen doom yi judd, ñu daal di koy tuddee. Pour leeral, bu ñu gën a avancé ci wàllu taay fi li nga xamante ni jël nga leen soppi leen ñoom ñëpp nag, ay ñenn ñi nag commencé nga leen def ay pata ndax say produits yi, loolu loo ci wax?
Waaw, samay produit maa ngi amee retour fu ne. Après dinaa leen envoyé vocal yi, ngeen dugal ko ci vidéo bi. Samay produit dafa meilleur. Samay produit dafa meilleur.
Pommade yi.
Waaw, parce que lu tax mu meilleur mooy man Mama Talibé Cheikh na maa koy liggéey. Nee naa la man jënduma produit wu kenn di teppi logo ba di taf.
Di taf.
Te kaay ma la, liggéey dafay professionnel. Liggéey.
Am hygiène aussi.
Waaw, dafay professionnel, am hygiène. Ndax yaa ngi may dégg? Nga jàngat ko, càmbar la nga cay def ba koo ko jox mu gis ci résultat. Lii mooy produit miracle Mama Talibé Cheikh na pour jigéen ñi. Ndax yaa ngi may dégg? Pour fesses, partie intime ak ginnaaw, foo bëgg nga diw ko. Même sa yaram buy jeex mën nga ko ciy diw.
Da koy indi daal, da koy génnee daal.
Waaw, gis nga bii mooy pour góor bi.
Pour góor.
Waaw, sa awra buy dellu, wala bu jugee ba nga ni jóg nga mu nooy.
Mu nooy.
Wala boo demee sa soxna doo yàgg. Bii moo koy kiiwal. Bii nag gaam la. Damay tënk parce que tey li ma war a wax a bari.
Waaw, actualité.
Xam nga waxkat boo amee loo wax da ngay wax.
Dëgg la.
Waaw kay. Bii mooy diw bi pour góor bi, comme li ma leen ci wax. Bii mooy poudre bi nga xam ne mooy defar menu yu di yokk sa bànneex. Moom tam pour góor la. Da nga koy jël. Sirop baa ngi nii. Sirop bi mooy lutter rénal, constipation ak ñàkk a digérer ak sa deret bu dul circuler. Sirop bi ndoxu siti da koy faj.
Da koy faj.
Sirop bi te da lay may appétit, da ngay lekk.
Macha Allah.
Te xam nga góor moom buy lekk, rawatina lekk gu baax ga rek, lu mu bëgg def mën na koo def. Mu ngi nii, moo nekk nii. Gamme bi mooy pour góor, diw bee mooy pour jigéen. Bu ñu paree am naa ay karité. Karité yi boo gisee ma indi ko mooy mag ñi ak xale yi ku bëgg rek, mais mag ñi daal laa gën a cité.
Ci kat
Mag ñi nga xamante ni waaw, seeni tànk day tàng di ruux, di xar, di metti ak seen ndigg, seen yax yi. Karité baa ngi nii, te karité bi dama ko mocc, karité cat la.
Ah.
Cat ak ngelaw boo koy diwoo du la jàpp. Waaw, mi ngi nii. Waaw, li ci karité bi aussi moo nekk ci saabu bi. Damay indi ñaari façon saabu. Ouzin nag tamit nee ma yaay yaa meilleur.
Ah, macha Allah, yaa meilleur.
Nee ma yaay.
Maman yaa meilleur.
Nee ma yaay.
Est-ce que xam nga ni da nga meilleur?
Nee ma yaay yaa fi ne.
Yaay yaa fi ne.
Seetkat modernisé baa ngi nii.
Macha Allah.
Fajkatu traditionnel.
Man li ma si gën a neex sa yaay boobu mooy hygiène bi, parce que man
dama jël sama lépp amélioré ko comme ni ma leen waxee rek.
Waaw, quand même.
Waaw, parce que xam nga bu njëkk ba da nga daan bëgg a seetlu, da ngay takk fas dem dëkk ak dëkk. Léegi ñu yombalal leen ko toog ci internet bi.
Waaw, ngay seet.
Ndax yaa ngi may dégg.
Ngay woote fu nekk si àddina bi.
Fu ne ci àdduna bi nit di fa woote.
Di woote appel WhatsApp ci numéro yi affiché ci barre écran bi.
Man moo tax bu ma nit woowee ni ma mer, man damaa ragal sëriñu internet, damay mer. Ndax suñu borom moo bind doomu aadama yi te yamalewu.
Dëgg la.
Fa ndox daan taa, boo demee ba tey da nga fay fekk tepp tepp.
Dëgg la.
Lii dama indi saabu pour ñu xees ñi. Pour cet ak ngelaw.
Pour ñu xees. Macha Allah, ndax dañ ko moccaale daal.
Waaw, dama ko liggéey, dama ko liggéey, garab laa ko liggéeyee.
Ah.
Ba pare def ko pour ku xees, boo koy diwoo da ngay gën a xees. Ba pare day dindi cat, day dindi ngelaw. Mi ngi nii.
Day fànq daal.
Waaw kay.
Parce que xam nga, soo gisee ñu wala améliorer suñu liggéey biir réew mi, am na ñu fi nekk ñoo raw ñu nekk Europe, amuñu jot. Duñu mën di sangu, duñu mën di takk. Bitim réew kasaalika noonu. Waaye ku xëy ku ne di nga jël njàmpeeg saabu ziyaare ko.
Ziyaare ko baax.
Waaw kay, jeex na tàkk, mi ngi nii. Saabu bii ngay jël rek boole sa njàmp sang bi mooy pour ku ñuul ki. Day dindi cat, day dindi ngewal. Maa ngi nii. Man maa fi toog daal, maanaam jël sama xam-xam di ci def li ma neex. Ndax doon naa ko fa ma ne sant Yàlla day nuroog tiitaru. Bëri na ñuy daw di ñëw ci man di ma laaj nu may defaree, waaye nag kaay ma wax la. Secret kenn du ko mayee.
Dëgg la.
Man boog sama secret sax du ma ko jaay. Ndax soo ko jaayee kon ko jaay ëllëg mën naa def lu raw la nga def. Nag ku ne dem ak sa xam-xam. Fii géej la rek, tànk ci du ko tax a jeex.
Géej la rek.
Ku ne tànkeel façon bala neex.
Wala waaye Yàlla maye na.
Waaw, Yàlla mooy maye.
Maye na, Yàlla maye na, déggoo ma de, Yàlla maye na te Yàlla may na la.
Ah, sant naa Alhamdulilah.
Papa, damay bëgg nga may dégg. Numéro téléphone yaay noonu ci barre écran bi. Moom nag, comme ni ma ko waxee nga 12 ans mu nekk ci liggéey bi, voire plus, kenn mësu ko yóbbu voir. Lépp li nga xamante ni da ko wax, Yàlla suñu borom noonu lay demee. Seet bi nga xamante ni nag commencé naa yàqu, ndax ku ci nekk yaa ngi ciy dugal ak copier coller bi. Moom original bi la yor, te original boo ci bëggee am da nga koy woo ci numéro téléphone yi affiché ci barre écran bi. Loolu waral numéro téléphone boo gisee nag ñu daal koy def 4 numéros, parce que tout simplement appel yi dafay bëri ba boo ko jotul mën nga jot assistante bi, ñoom dinañ la décrocher, dalal la, waxtaan ak yow ba nga daal di jot ki nga xamante ni mooy mama Talibé Cheikhna Sadbou. Mi ngi noonu ci baaru écran bi. Alors bu ñu ñëwee nag ci wàllu politique, yaakaar naa nag wàllu AVC tamit da nga koy faj, wàllu rab, ndax am na ay audio yu ñu ci dégg, ay misaal yu bëree bëri bu ñu ko doon wax fi la ñuy fanaan. Mais comme da nga nekk suñu yaay ji nga xamante ni da nga instruit, maanaam da ngay dugg ci actualité bi di ci wax sa xalaat. Bu ñuy duggee ci actualité bi nag wala dugg ci wàllu politique bi, Sonko nga am loo ci doon faral di wax saa su ne ñu koy gis ba jamono bii nag ñuy wax waxu audience ak waxu procès, mbir mi noo ko gisee?
Waaw, bala ñoo dugg foofu, li nga ma laaj pour ci problème mu AVC. Boo AVC woon 20 ans, bu fekkee bu ñu la jamee puso nga yëg ko, boo ñëwee dama lay faj ci kattanu Yàlla.
Macha Allah. Macha Allah. Am na ko fa jóge woon France, c'est dama ngay dox soxlaa moom.
Voilà, ñibbi na. Ñibbi na.
Ndeysaan.
Boo AVC woon 20 ans, nga ñëw ñu lay jam puso nga ko yëg, boo ñëwee ci Mama Talibé Cheikh da lay faj.
Macha Allah.
Ndax yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Prostate. Ndax yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Diabète.
Diabète te woo am doom.
Te woo am doom.
Rab. Nopp.
Merci beaucoup.
Nopp bi nga xam ne ku ne yaa ngi koy mën, waaye sa nopp dama koo ragal maman. Sa nopp dama koo ragal, mais sa nopp mbaa du gaañ?
Non, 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 xam nga nopp dafa bëri façon.
Dëgg la.
Xam nga dafa am ñoo xamante ni dañuy nopp nit ki ba yóbbu xelam.
Waaw.
Déedéet. Nopp dafa bëri façon. Képp koo xamante ni am nga sa boroom kër wala nga am sa soxna, mu leer na ni nit ñi dañuy dugg seen diggante, ñëwul Mama Talibé Cheikh na defal la loo xam ne ci kattanu Yàlla kenn du dugg seen diggante.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi, lu nit jéem ci yéen du ko mën, yéen ñaar rek. Yéenay xàccandoo, yéenay dóorandoo.
Macha Allah.
Ndegam neex na Yàlla.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah, loolu moom dama koy dagg daal.
Bi ci topp mooy affaire Sonko bi nga may laaj.
Waaw.
Liñ naan wax waxaat du bëri wax. Te ngay déggal ñi déggul woon. Te ngay fàttali aussi ñi déggoon, ndax mën nañoo dégg seen xel faay. Keroog dafa am ku ma woon ni ma meer nga ni yow accident yi am ci dëkk bi Sonko ko fi indi ndax li mu tëgg bool. Jaar ma fu bon.
Ay waay.
Ni ma meer del wax dëgg, ma ni ko maa ko assumé ndax maa teg sama bopp ci écran bi wax. Waaye lu ma gis moom dee rek moo ma koy teree wax. Ndax loolu la ma fi Yàlla tegee. Waaye nag koo xamante ni da ngay gis sa yaay ca biir kër ga mu wax la nga sànni ko loxo. Mbaa mu wax la nga ni ko meer merde. Boo woowee yaay jàmbur saaga ko rek waru koo metti.
Leer nga wax.
Boo woowee yaay jàmbur saaga ko rek waru koo metti. Am na xale yoo xam ne ñu ngi ci mbedd mi, boo ànd boo dem ci mbedd yor sa saak amee sax ñu dab la nangul la ko. Téyel la ko ba fa nga jëm.
Waaw.
Waaye am na xale yoo xam ne boo doon nekk ci sukuraat dugg kaar taxaw jàpp pied da nga dee daanu, waaye duñ la may nga toog.
Duñ la may.
Kon ca yarin bala. Li mag ñi naan weñ gaa nga bañee ca njomb xotanga ca yarin bala. Yàlla nañu Yàlla may yar bu rafet.
Amiin.
Sonko am na ginnaaw. Am na ginnaaw. Te ginnaawam dañ koy déglu. Moo tax ma doon ñaan Sonko. Bu fekkee sañ naa ko en tant que citoyen, nay seddal. Ndax li tax mooy suñu réew mi dañ fi soxla leneen lu dul ay guerre. Dañu soxla leneen lu dul xeex ci suñu biir. Politique, ku ne xam na ni dafa metti. Nañ ko xool pays africain yi. Fii ku fi mës a nekk président, Nelson Mandela, fu mu jógee doon président?
Apartheid mu tëj ko.
Daanaka 26 ans et quelque.
Mu génn jël réew ma. Yaa ngi may dégg. Politique moo mel noonu, damay yem foofu rek ci moom, mais mënoon naa joxe exemple yu bari. Mais comme temps amul te dañu war a développer.
Ci wàllu baatin ñu ngi njort wala di tiit.
Dama koy ñaax ba pare ma ñëw ci baatin. Ndax li tax ma koy ñaax mooy réew mi suñu réew la. Bu tàkkee ñun ñëppay ñor. Bu seddee ñun ñëppay soli piliweer. Kon nañu góorgóorlu ñu seddal. Ndax boo jiitee mbooloo da nga leen di sauver. Li ma gis ci wàllu baatin mooy sama ndomboy kaso yi na xale yu góor yi ñëw wut si ko.
Ñoom ndombay kaso yi, ndax kaso yi moom xam naa ne.
Ndomboy kaso yi na xale yu góor yi ñëw wut si ko.
Ku ko ci takk daal.
Dina bëri yaay yoo xamante ni bu ñu teewul seen njaboot dinañ yóbbu añ 100 mètres. Man taalibe Cheikh na man maa wax lii. Ndax lii ma gis neexuma dara ci suñum réew. Ndax ñun réewum jàmm la ñu yor. Na yaay yi téye seen njaboot te ñu génne sarax yi. Ndaxte Sonko ak Macky Sall, maa ko wax de, président de la République, dinañ jàmmaarloo de.
Jàmmaarloo dina am.
Moo tax may ñaan kilifa diine yi ak kilifa aada yi nañ jug ñu dox tànk jàmm.
Gaaw.
Gaaw ñu politique dignement. Sinon waxati naa de.
Ba deret du si tuuru rek.
Foofu ngay yem. Bu ñu sàgganee ba jàmmaarloo am, suñu réew mi dana mel ni réew yi ñuy seetaan ñuy rangale néew yi.
Ay waay.
Bu ñu sàgganee ba jàmmaarloo am, suñu réew mi dana mel ni réewu Afrique yi ñuy seetaan ñuy rangale néew yi.
Moom Sonko ba duñ ko si tëj.
Ngir ay jàmmaarloo. Sonko, man bu doon sama sago day yeggale procès am, dem wuyu ji. Man nag ñu baal ma, duma Sonko, duma Macky Sall, mais bu doon sama sago bu mu ni dematuma, na yeggale procès am. Ku dem ku rey naar suul ko na yomb, ndax soo ko fa bàyyee xet gi da lay sonal. Na dem wuy ji, bu wuy jee lu ko yoon may mu jël.
Waaw, mais Sonko bi ni moom.
Waxoon naa fi dellul ginnaaw. Waxoon naa fi man leen Sonko bu doon maay moom buñ ma tëjee damay tëdd génn jël réew mi. Xanaa tëj naa wax ji.
Ah, mais Sonko mandat Macky Sall bi la bañ mu rëcc ko nag.
Xam nga man duma Sonko, duma Macky. Duma Sonko, duma Macky, mais bu doon maay Sonko damay dem wuy ji, buñ ma tëjee ma tëdd génn jël réew mi.
Mais Sonko mi ni def na testament ba pare nag, maanaam pare na pour joxe ba kanam daal.
Moo tax ma ni leen kilifa diine yi nañu jug ak kilifa aada yi.
Kon da ngaa gis ni daal Sonko du dellu ginnaaw daal ci ni mu waxee nii.
Sonko Non, Sonko du dellu ginnaaw.
ci wàllu baatin daal. Macky nag.
Loolu mooy géej gi am na ndox, Macky du dellu ginnaaw.
Mooy pare am na tubaab. Ok. Macha Allah.
Macky du dellu ginnaaw, Sonko du dellu ginnaaw.
Kon daal ndomba kaso yi
Moo tax may ñaan ci ñu gaaw lijjanti ko. Sinon dana mel ni mbojjum gerte, dipp dipp ci daja bari lool. Waxee ma sama bakkan de. Te pronostic mooy tam damaa wax li ma gis.
Deret ji daal yaa ngi ko gis daal mu xaw a bëri.
Waaye yow neewoon naa leen deret ji nañ ko génne ci jur gi bala moo génn ci nit ñi. Waxuma woon lool.
Waxoon nga ko, waxoon nga ko.
Neewoon naa leen deret ji nañ ko génne ci jur gi bala moo génn ci nit ñi. Lii ñu gis ci tali yii, bu ñu jugul ci suñu réew mi, lancement la, film bi ñëwagul. Man nag damaa momewul wax du ñàkk kerse. Xamewuñ ma wax xàppit. Moo tax chaque jour damay wax ak borom xel ñu sell ñi. Non, réew mi dafa nar a tàkk. Ouzin, réew mi nar a tàkk. Te xam nga jullit doo toog nga ni réew mi day tàkk. Ku ci nekk rek kay jàpp sum koy yóbbu. Boo demee yeew, loolu rek moo lay sauver. Mais ñaari kuy nar a mbëkkante nga ne leen bàyyi ñu xool ko ëpp doole. Wallahi béjjën ba dana dan mu deret jëf tax laal ko mu waru woon a laal. Olof laa la wax de.
Macha Allah, bu ñu la déggee daal ci wàllu baatin, lii ñëw lii xeeñ daal yéeme na trop. Yaa ngi gis deret ju bari te nañ ci gaaw jóg balaa muy ëppi loxo wala sax balaa muy raw le 21 mars bi li fi amoon daal.
Ma ne la nañ ci jóg balaa muy raw la ñuy wax, parce que gis nga suñu réew mi dañ ko war a sang. Suñu réew mi buñ ko sangul, wallahi azim, fitna dinañu sonal lool. Fitna dinañu sonal torop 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 torop, parce que borom jom, borom jom rek la mën a doon. Te nit dina toll fi nga xamante ni avancé dee sax moo koy gën a mu dellu ginnaaw.
Te doomu baadoolo yi ak ñi nga xamante ñooy ndaw ñi nag nañ see ñu baree ba dañ seen nar a perte.
Waaw, yaay yi laay wax nañu ñaax seeni doom te téye leen. Sama ndombo kaso yi nañ ñëwut si ko. Te gis nga, dama lay wax leen, bientôt bientôt suñu rythme réew dina changer ci côté gouvernement bi. Changement yu bari, ñi nekk ci gouvernement bi ñu bari dinañ ñàkk seen liggéey léegi, du yàgg. Dañ leen di changer, dañuy jël ñi yóbbu fee, fee du leen gënal. Waaw, ci gouvernement bi du yàgg dara. Man maa la wax di gis naa kilifa yu ci nekk yoo xamante ni dañ leen di jëlee kaw wàcce leen suuf, ñu ñàkk lu bari lu ñu responsabilisé woon, ñu ñàkk ko. Teg leen foofu seen loxo ba amul ngeen yóbbu ma vaar.
Macha Allah, macha Allah. Bu ñu ñëwee ci rek wàllu li nga xamante ne mooy wàllu Sumbul ak Xaas nag, gis nañ ni dañu divorcé, donte jëkkër jaa ngay wax ni dañoo am ay jafe-jafe ak yooyu, waaye divorce moom am na. Am na ñu fi waxoon ay sëy bi du yàgg ak 3 mois lay durer rek yooyu. Loo gisee sëy boobu?
Xam nga sëy, l'islam dafa dog, dafa ni sa jabar mën nga ko fase ñetti yoon ñu defare leen, waaye bu ko paasee rek liwu la. Man sëy dina tas ba am ay atta duma ci ŋaang. Waaw, bu Yàlla jeexalul seen diggante du jeex. Te gis nga ñun sëriñ si dañu war a bàyyi toog naan sëyu diw day tas, sëyu diw day tas, sëyu diw day tas. Xam nga sëriñ lan lañ ko war a xamee? Dangay seet, développé ci sa seet, dangay ñaan, développé ci sa ñaan. Gis nga luy ñëw ci réew mi, wax ko, suñ ko mënee défendre ñu défendre ko. Ndax yaa ngi may dégg, yow am nga loo war a def, def ko. Mais pronostic sëyu jàmbur yi lañ war a bàyyi. Man gisoon naa fi ñu ne 3 weer sëy bi day tas. Sëy bi defe naa bientôt 3 ans de bi mu amee problème. Te amaana nag du tey rek la mës a am problème, xanaa day door a siiw ba ci jël bagage dem amee la siiw. Ndax sëy boo gis day am problème. Ma leen di ñaan ñu bàyyi sëyu jàmbur yi ñuy pronostiqué. Ablaye Diop Xaas laay waxal, na dem def jéem a defaroog jabaram. Jigéen bu meree ba dem, góor a koy toppi. Bu mu rëy, bu mu lii, bu fekkente ni la mu joteeg jabaram mën nañ koo defar, ñu dellu seen sëy, nañ xool ci bant bi leen Yàlla may ñu dem sëy. Ndax sëy jaamu Yàlla la. Yaa ngi dégg, ñun ñu siiw ñi nag dañoo sonn, ndax dañuy am problème mu baaraam, ñu yokkal ñu ko ba mu doonub loxo, ba ñëg daf ñu cay fekk ba luñ naroon a def sax duñ ko def. Mais sëy yàgg na fi am problème, nañ bàyyi sëy jàmbur yi ñuy pronostiqué. Su muloo xaas dañoo am problème, problème yàgg na fi ca suñuy maam la woon. Yaa ngi dégg, bu njëkk ba maam bu góor day jàpp maam bu jigéen dóor ba ni lël te tax sëy ba tas. Ndax yaa ngi may dégg? Waaw, di toog ci télé yi te ku ci nekk kaam wax la. Gis nga sëy sumuloo xaas bi genn waa liibar la. Am na ñu yor 8 kilo seen biir kër te génne wuñu ko. Koo gis ñu fi toog di révéler sëy sumul dafa tas, ñoom dañoo tas. Te ba ñu tasee ban leen laajee, man damay kii da nanguwuñoo cee débat. Lan moo tax kon ñuy dem di génne vie privée jàmbur yi? Rawatina yow nga ni nit ki sa xarit la. Man boo gisee bëgguma am xarit, loolu moo tax, ndax man séeréer laa. Man su ma màttee day dagg, du ma bàyyi. Sa xarit laaj nan la ci sëyam dafa tas, nga ne ah loolu yéen a ma ko wax, yëguma ko, te fekk yëg nga ko. Même bu la yabalee ni la boo toogee ci plateau bi waxal ci sama sëy damaa tas, nee ko duma ci wax ndax du sama cër. Soo bëggee wax dangaa tas, star nga comme man, génnal nga ni dangaa tas. Nan leen bàyyi weerante bi, nan leen bàyyi loo xamal nit génne ko, te koo xamal gën waa libaram xamal na la sa 8 kilo. Sumulu li ma koy wax mooy jigéen la, jigéen mooy sëy ba jaay doomam, mooy sëy ba yàq doomam. Doom bu jigéen la am, na boole pat ak organisé. Buy lijjanti sëy mu lijjanti sëyam dem toog, buy tas mu tas, ndax moom la engagé. Waaye bu ko kenn dëkk caméra ba mu wax, bu ko kenn dëkk micro ba mu wax, ñi ko koy dëkk problème ñi am moo gën a pili pire. Waxuma la dara, waaye gis nga, xam nga moom am na ñoo xamante sax duñu bett seen jëkkër ak jigéen te du leen tax a bougé. Dañuy ñol ñoli fanaanooy xeex. Bu ñu doonee xeesalkat, bu ñu génnee seen yaram yëpp dereetal. Bu ñu doonee nit ku ñuul, bu ñu xëyee forote woo tullu kunu te kenn du ko dégg. Moom la jëkkëram teral na ko, sagal na ko. Sëy dagan na, tas dagan na. Bu Yàlla duddee ni dañoo tas, nan tas. Waaye lu ñaaw bu mu jóge ci gémmiñam, ndax dafa jur doom. Jóob xaasit na bàyyi journaliste yi koy woo muy wax, ndax ku ci nekk am nga sa vie privée. Bu mu ci wax dafa jur ak sumulu doom. Sëy dagan na, tas dagan na. Fii Sénégal fii, na ma Yàlla baal ci ñi ma ko plupart ñi la fiy dëkk ay caméra ak micro, ay naafeq lañu, bëgg lu ñu xam. Yaa ngi dégg, yéen bokkoo leen si. Yaa ngi may dégg, yéen samay doom ngeen, maa leen yar, dëgg laa leen yare, ndax yaa ngi may dégg. Waaw, dañ la dékk micro ak caméra di la ruux, bëgg nga wax loo xamante ni bu ëllëgee ñu génne la vaar. Nit ñi nañ leen yeewu.
Nan leen yeewu, nan leen yeewu te ñu bàyyi xarit. Li Gana Messere wax, xarit boo am, am na xarit. Nga am sa problème wax ko sa xarit, mu dem wax ko xaritam ni ko entre nous, kooko dem wax xaritam ni ko entre nous, bu yàggee mu doon entre tous. Na ku nekk di gàddeel boppam secret, na ku nekk di gàddeel boppam secret. Nit war ngaa am fulla goo xam ne boo tojoon dëkk bi sax ñu vidéo ko, kenn du ñemee ñëw ci yow ne li ma gis ak li ma dégg.
Macha Allah, macha Allah. Te yaay boo nag da ngaa aalu nag, waaye nag.
Non, ci réew mi moo ma jaaxal, parce que li da du suñu taarixu réew. Yàqante be, ŋàññante bi ak weerante bi du suñu taarixu réew. Ñun suñu taarixu réew mooy sutura, suñu taarixu réew mooy teraanga, suñu taarixu réew mooy jaamu Yàlla, jàmmoo. Ñun ban pays lañ nekk? Ñu ni pays l'islam lañ nekk. Ban pays lañ nekk ñun? Ban pays lañ nekk? Ah, ban pays lañ nekk? Man bu dul woon Cheikh na Cheikh Sadou Abi, damay toppi sama waa kër baay. Bu dul woon Cheikh na Cheikh Sadou Abi, damay toppi sama waa kër baay. Duñu jëw, duñu fen, duñu wuruj, te dañoo sincère. Buñ la nee waaw rek nee na la waaw, buñ la nee déet nee na la déet. Waaye ñun suba suñu xëyee ñu ngi wër kaa di topp ñu célèbre ñi, di dugg ci internet bi, di wut ay espion pour ñu kaawal ñu. Eh do yow fiis kaa ñàkkul, dañ ko traité wul, yëngali xew pour lan? Waaw, te fekk yow moomu di kaa, yow kaa nga, yow mi kaa, yow kaa nga. Waaye yow yow Ouzin, yow dégg nga Basir, yow Basir, yow kaa ñàkkul, dañ ko traité wul fiis kaa ñu pelloo ci kaa bi. Looy pelloo? Looy pelloo ci kaa bi? Doo pelloo ci wetti saw ñaq lu la ci Yàlla may nga suturloo ko. Xale yi léegi xam nga lu ñuy xëccoo? Oto bu rafet, seen or yu luur, tere seen ndey yi, ndax yaa ngi may dégg, kër gu rafet. Loolu moo tax man du ma mën a bokk ñi, ndax man damaa bëri tiitar. Man suba sama xëy damay bëgg luxe. Waaw. Sama yaay nee na ma barki démb, sama yaay nee na ma barki démb, kañ ngay doyal? Ma ne ko ci la, mu ne ma mën nga sax 3 weer nga génne bagage maye dugal yeneen. Ma ne ko yaay, teraanga àdduna bët. Loolu lépp ci teraanga la rek. Li Wally Seck wax, sant Yàlla day nuroog tiitaru. Xam nga xaalis bu bari du teraanga. Déggoo ma de, tur du teraanga. Xam nga lan mooy teraanga? Loo bëgg faj faj ko te kenn du la xamal dara, loolu mooy teraanga. Li may tàggatoo mooy ñëw leen ci ndombo kaso yi, ndombo kaso yi, jaaro yi, ñëw leen ngeen fagaru bala ngaa faju, fagaru bala ngaa faju. Mama Talibé Cheikh na nee na ngeen ñëw, produit miracle yaa ngi fii defar ange fes, fu nekk lay dem ci àdduna bi. Am naa samay GP fu ne ci àdduna bi. Bi ci topp mooy li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Dañuy tàggatoo rek ba beneen yoon ci beneen numéro ak Sans Limite. Yal na Yàlla def ci suñu réew mi jàmm. Maa ngi alerté, nan leen dox jàmm ci réew mi, Yàlla def ci jàmm. Bu ñu nee pat rek nan ku ne dañ lay bàyyee nga def sa sañ-sañ. Suñu réew mi léegi tey ñuy doxee bopp. Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmm mboole mu julli, def ci suñu réew mu jàmm. Ba beneen yoon ci beneen numéro ak Sans Limite. Yaayu naar beeg séeréer bi. Man demuma ñëwuma, demuma ñëwuma. Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi, demuma ñëwuma. Waa di passage damay nuyu sama càmmiñ Kouthia Abou Bilal TFM, ku ne xam na ko. Boo nee Kouthia Abou Bilal rek moom jaru ngay leeral. Sama càmmiñ, sama xarit, sama lépp, ma koy ñaanal moom tamit, yal na Yàlla guddal fanam te bàyyi ko waa réew mi, gën a dugal, jël ko, gën koo jël dugal ko ci xol waa réew mi. Salaam, aywa.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.